Il est 21 heures.
9 waxtu moo jot fii ci Sud FM. Xabaar yi, li ci gën a fës. Mbas mi di coronavirus ak xeex bi nga xamante ne réewum Sénégal mu ngi ko ci xeex. Gouverneur bu Kaolack nag ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy inspection de l'éducation ñu fexe ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàngalekat yi ñuy dugal lundi bu jot ñu daal di jàngale li nga xamante ne moom mooy mbas mi di Covid 19. Saint-Louis, université Gaston Berger moom mooy université boo xamante ne moo gën ay lal, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom mooy directeur ba bu CROUS ba, moom moo waxee nu ni mel. Niki tey ji nag étudiants yi dañoo jógoon doon taaral seen université boobee. Dinañ ci dikk ci biir xabaar yi. Wàllum tàggat yaram, Ligue 1 sénégalaise, jongante bi doxoon ci diggante ñaari centre de formation yi muy Dakar Sacré-Cœur ak Génération Foot. Ndam li dafa mujj des fii ci Ndakaaru. Dakar Sacré-Cœur moo daal di dóor nag Génération Foot 1 bal ci 0. Lii dinañ ci teg yeneen i xabaar, jeexal ak lu jëm ci wax sa xalaat bi. Tey jii kenn tënku leen ci kàddu, dañuy ñaan rek mu daal di sol mbubu mu jot. Su ko defee nag dégg-dégg bi mën a neex, ngeen mën a woote ci biir réew mi ci 88 628 98 98. Bu ngeen nekkee ca biti réew, ngeen woote ci 33 841 22 33. Alassane Wade moo ne ci technique bi. Dal leen ak jàmm.
Sud FM.
Odile Minkilaan.
Moo ne ci kàddu gi. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak rajo Sud FM di fi taataane xabaar. Xabaar yi, ni ma leen ko waxee ca bopp ba, noonu la ñu koy dooree ak mbas mi di Covid 19, xeex bi nga xamante ne suñu réew mu ngi ko ci xeex. Kon gannaaw nag caravane de sensibilisation bi nga xamante ne autorités yi nekk foofee ca Kaolack daal di nañ ko amal, fu mu ne ni nag dañoo daal di wutali ji li nga xamante ne moom mooy école yi. Moo tax nag gouverneur ba ne faaw ñi nga xamante ne ñoom ñooy inspection de l'éducation et de la formation foofee ñu fexe ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàngalekat yi ñu jàng, ñu wax leen ni lundi bu jot ñu daal di jàngale ay leçons yoo xamante ne ci coronavirus bi lay wax. Dañ ci daal di teewlu nag kii di Awa Thiaw.
Autorité régionale yu Kaolack day fas yéene nañoo xar seen tànk tubéy ngir jàmmaarloo ak mbas mi nekk coronavirus. Ginnaaw caravane de sensibilisation bi ñu amal ci marché yi, gare routière yi ak ci njabootu diine yi, ak jàkkaarloo bi nga xamee ni si gouverneur de région Alioune Badara Mbengue def na ko ak taskatu xibaar yi ngir woo askan wi ñu daal di gën a fagaru bu baax a baax ci cas yi nga xamee ni si moom la ñuy fajee ci kër yi. Chef de l'exécutif régional songu na nag li nga xam ne si moom moo nekk école yi nekk ci diwaan bi. Loolu sax moom moo tax mu wax inspecteur d'académie ak inspecteur de l'éducation et de la formation yi nga xamee ni si ñoo nekk fii ci Kaolack ñu digle ñu def ay leçons de vie jagleel ko mbas mi nekk coronavirus altine bu nekk ci classe yépp, li ko tàmbalee élémentaire ba moyen secondaire. Nee na loolu nag dina mën a tax ñu xeex bu baax a baax noon bi. Siaka Goudiaby moo nekk inspecteur d'académie bu Kaolack.
Bu mu xoolee situation bi fii Kaolack, mu ne il faut que inspecteur d'académie ak IEF yi ñu organiser bu lu ñu ne leçon de vie, maanaam ci classe bu nekk à partir de 10 heures ci suba dañuy organiser lu ñu ne benn leçon, comme ni ñuy organiser leçon bu nekk, ay histoire géo ak science ak mathématique. Leçon boobu day porter sur Covid 19, maladie bi, lan mooy cause am, lan mooy symptôme yi, nu muy wàlle, alors lan mooy conséquence maladie bi. Kon leçon boobu dañ koy def pour que ñëpp fàttaliku maladie bi, maanaam moment boobu moment sensibilisation pour rappeler nit ñi, remobiliser encore pour continuer di xeex mbas bi.
Inspecteur d'académie bu Kaolack jot na tamit loo bu am solo ci ay masques yoo xamee ne si dañ leen di fóot. Ëpp na sax 270,000 000 5000 masque ci ministère bu éducation nationale ak bi nga xamee ne si tam moo yore formation professionnelle. Ñu fas yéene ko séddaatle élèves yi, waaye itam ñeneen ñi nga xamee ne si ñoo ngi yëngu ci wàllu njàngale mi ngir dooleel rek li nga xamee ne si jotoon na fee nekk. Ci noonu nag danañ mën a sàmmonte bu baax a baax ak li nga xam ne si moom moo nekk geste barrière yi ci biir école bi. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Awa Thiaw. Gafe Dafe kon dégg jébbal nañ ko boromam ni ki tey jii. Kon foofee ca sëgu jullit ya nekk ca Këmëb ca Sédhiou, moom économiste bi nekk tamit professeur université mu ngi génn àdduna ayu bés bi ñuy génn foofee ca France. Njiitu réew mi Macky Sall nag teewul woon ca li nga xamante ne moom mooy rob ba, waaye kii di jëwriñ ji ñu dénk wàllum culture ak communication moo ko fa teewaloon, di Abdoulaye Diop moom nag ab porox ndollu la woon, mu daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci askan wa foofee ca Sédhiou ngir ñu fexe bay sàmmonteeg li nga xamante ne moom mooy mesure barrière bi, mesure barrière yi, ngir rek daal di xeex wopp bi di coronavirus. Moom Abdoulaye Diop di maire bu Sédhiou, dañ koy teewlu ak Moussa Dramé.
Xam ngeen ne tey Sénégal yëpp moo perte depuis samedi dernier bu ñu dëgg ne professeur Gaye Daffé bu gaañu ci France. Tey ñu indi kooram fii ak ensemble des collègues am yëpp ñu nekkoon monde intellectuel, économiste yu nekk Sénégal pour gunge. Lu ñu njëkk gërëm mooy ñu jaale président de la République ak gouvernement bi yëpp, ndax depuis président de la République yëpp ko dafa jox ay instructions ñun yëpp pour ñu mun a diligenter pour que corps bi, xam ngeen ne contexte bu ñu nekk contexte bu métti la, mais ne serait-ce que def na yëpp taxawaay na si gouvernement, taxaw na si président Macky Sall, wax na leen ko pour que ñëpp ñu mun ko gunge. Fii lañ ko robee si Sédhiou, mooy ñu jaale waa monde intellectuel yëpp, famille Daffé yëpp, ñu commencé par professeur Balla Moussa Daffé mu koo xam ne tey mooy seen doyen d'âge, remercier Sédhiou waay yëpp ñoo xam ne ñoo teew fii ak monde religieux bi.
Gis nañ ne aussi dañoo sàmmonteeg digle yi di mesure barrière.
Xam nañ ne tey suñu gisee feebar bi nu muy lawee, benn solution réglée la ñu am. Solution bi mooy respecter protocole sanitaire yu gouvernement, le ministre de la santé teg, mooy ñu def distanciation, ñoo ñu sol port masque, ñu raxas seen loxo. Foog naa suñu mënee respecter loolu, dina mun a tax feebar bu gën faa jógul mu gën a gaaw.
Mu nekkoon maire bu Sédhiou di Abdoulaye Diop, nekk itamit jëwriñ ju ñu dénk wàllum culture ak communication. Dañuy daal di wax nag ci poste de santé bi nga xamante ni daal di nañ ko tabax fële nga xamante ne moom mooy ca commune bu Sabadola. Doon na loo xamante ne nag jàppale na askan wa bu baax a baax, rawatina ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ca Mama Xono. Dañ ci daal di teewlu kii di Boubacar Tamba.
Askanu Mama Xono ak li ko wër ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax, ndax jéego yi mairie bu Sabodala ak àndandoom bi di SGO def lu jege 3 atan gi tabaxal leen barabu fajukaay bu mucc ayib. Loole ci kaddu yi tukkee ci Fatou Diop ma fi infirmière chef de poste bi. Am na coppite yu am solo bu mu indi ci wàllu wér gu yaramu jigéen yi.
Bon, après construction poste moom, femmes yi ñu ngi ñëw, ñu ngi leen di mën a suivre normalement ci seeni consultation prénatale, durant l'accouchement et après postnatal. Par jour mën nañ consulter 15 à 20 femmes par jour pour les CPN. Benn soulagement, parce que là on peut suivre suñu femmes yi, mën nañ leen topp. Par exemple femme bi su ñëwulee, am nañ fi ay relais communautaires, ñoom la ñuy woowi ñu dem déplacer aussi village bi jëli femmes yi, femmes yi ñëw def seen kii. Donc vraiment soulagement la pour ñu. Actuellement ak période bii nii, sëkkat bi, tout rhume bi ak grippe bi moo gën a fës, parce que dëkk bi dafa bëri poussière ak à cause de kii bi mooy juraay yi, ak en plus tali bi baaxut, oto bu jàll poussière baa ngi jug et tout.
Léegi moom dafa mel ni ambulance mooy soxla bu jàmp bi, Fatou Diop.
La dernière fois am nañ des accidentés ñu ñu waroon yóbbu directement à Kédougou, mais bu ñu wootee Xosontu, seen ambulance était déjà à Kédougou. Saraya aussi la même chose. Donc les accidentés étaient obligés de passer la nuit au niveau du poste avec leurs blessures et fractures. Ba le lendemain vers 6 heures du matin lañ leen mujjee yóbbu Kédougou ci transport en commun yi, et c'est pas du tout confortable pour les blessés ak seeni fractures.
Fii ak Xosantu, ñëpp a ngi joxoñ kilifa nguur gi ne ñoo leen bañ a gestu ci seen wàllu yoon bi jóge Bembu jëm Sabodala, donte njariñam ci wàllu koom-koom kenn lam-laamewu ko. Boubacar Tamba doon bawu Beledougou, rajo Sud FM.
Boubacar Tamba. Kon Sabodala, kon commune boobee, gis nañ ni nag am na ay yu am solo yoo xamante ne ñu ngi ko fay def, lu ci mel ni ndox mu sell mi. Léegi askan wi ñu ngi ci jot, lu jëm tamit ci couverture sanitaire bi. Kon loole yëpp daanaka ñu ngi koy def, waaye ba tey am na lu des bu ñu sukkandikoo ci meeru Sabodala ba di Mamadou Sissoko. Ñu teewlu ko Boubacar Tamba.
Maanaam dañoo am problème de piste de production. Su tawee ni y a des zones qui sont inaccessibles. Donc ci wàllu électrification également, village yi électrifié wuñu ko. Ci wàllu par exemple santé bi, problème ambulance mi ngi posé wu foofu. Donc ci loolu la ñuy ñaan yàlla kii nguur gi mu ñëw jàppale ñu, parce que kuy wax ay piste, c'est des investissements très lourds. Vraiment nguur moo ñu mën a jàppale ak suñu partenaires yi. Donc ñun daal ñu ngi gërëm encore une fois suñu partenaires yi, mooy SGO, ñu ngi ñuy jàppale bu baax a baax. Donc vraiment cohésion bu baax la ñu am ak ñoom, et puis ñu ngi def ay jéego yu bëri ñoom tamit.
Dañuy daal di dem nag bu fële nga xamante ne moom mooy Saint-Louis ak ki nga xamante ne moom mooy directeur bu CROUS bu université Gaston Berger. Directeur ba nag moom nee na Gaston Berger moo lal yi nekk foofee ci université ba moo gën bu ñu ko méngalee ak yeneen lal yi nekk ci université yi ci Sénégal. Moom nag nee na ñi nga xamante ne ñoom ñooy étudiants yi nga xamante ne ñoo jóg tey ngir rek taaralaat li nga xamante ne moom mooy seeni université, lu baax la ci daal di gis. Moom Ibrahima Faye, dañ koy teewlu ci micro Yves Tendeng.
Waaw, jafe-jafe du ma ne du ci am, mais liggéey ak dundin dafay ànd ak jafe-jafe, waaye jafe-jafe yi nu ñu koy waxee àggul foofu, parce que quand même boo jëlee ci natt université Saint-Louis ci wàllum dëkkuwaay, université Saint-Louis moo raw université yu nekk Sénégal gi yëpp. Boo jëlee UCAD sax, université Saint-Louis moo ko raw foofu. Boo demee sax France, université Saint-Louis moo ko raw ci wàllu dëkkuwaay. Parce que bu ñu dee wax naan bu ñu jëlee nombre étudiants yi ak nombre de lits yi nga xam ni ñoom ñoo étudiants yi moom lañu war a tëdd, boo demee France yi nga xam ni donc référence la ci wàllum social ci étudiants yi, ñoom 15 % la ci anam boobu. Boo demee UCAD, 8 % la. Boo demee Ziguinchor, 3 % la. Boo demee Thiès, 5 % la. Tey ñun université Saint-Louis ñoo ngi ci 49 %, maanaam donc àgg nañu xaaj ci limu étudiants yi nga xam ne yu ñu orienté dañ leen di jox nekk. Donc loolu gis ni lu baax la. Amul benn université ci monde bi nga xam ni étudiants yi fay jàngee yëpp fa lu dëkk, amul fenn. Parce que bu nu fàtte ni daara yu kaw yi dañu am mission former des Sénégalais yi nga xam ni ëllëg ci biir duñu ay surnaturel, duñu ay sur sénégalais. Étudiant bu nekk fii gënul ki nga xam ne moom moo nekk ci daara, donc di jàng alxuraan. Étudiant bi gënul baykat bi, gënul ainsi de suite, ainsi de suite. Donc ay Sénégalais noonu, mais dañu jàpp ni ñoom ay élite nañu, moo tax ñu jox leen lu leen jox. Et que li nga xam ni moom moo am ci wàllu hébergement, bu soobee Yàlla, ñi nga xam ni dañ leen fi héberger, gis ngeen ni réception nañu si semaine bii rek benn bâtiment bi nga xam ni 1000 places la. Étudiants yu bees yi lu ci ëpp ñoom nañ koy jox. Donc lu jafe-jafe daal ju nga xam ni ñoo ngi ko ci wax, yaakaaruma mu àgg foofu.
Étudiants yi nag, maa ngi leen ko doon wax sànq, yi nekk foofee ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, ñoom nag ñoo daal di taxaw temb ngir rek taaralaat seen université boobee. Nee nañ nag ñoom lépp nag dinañ ko ànd ak CROUS nag daal di liggéey seen université ba li nga xamante ne moom mooy 15 village universitaire yi nga xamante ne moom moo fa nekk, dinañ ko saytu daal di ko taaralaat ba mu taaru. Yves Tendeng.
Fexe ba gën a ñoŋal te dëgëral taxawaayu ñi nga xam ne ni ñooy ndongo yi ci biir seeni campus sociaux ngir fexe ba mu gën a mucc ayib. Loole mooy mébétu projet bi nga xam ne ni waa commission sociale, maanaam kuréel bi ñu dënk wàllum social te ëmb ndongo yu daara ju kawe gi di Gaston Berger bu Ndar, daal di tëral. Muy projet bu nga xam ne ni ñoo ngi ci lëkkaloo ak waa kuréelu CROUS te ñu mébét ci rek fexe ba ñu gën a sukkali wàllum cadre de vie yu ndongo yu daara ju kawe gile. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di Babacar Diong mi nga xam ne ni moo jiite commission sociale boobule.
Tey jii li ñu dajale fii ci village bi du lenn lu dul tàmbali wu benn programme bu commission sociale initié woon ak collaboration ñi nga xam ne ñooy autorité wu CROUS yi. Benn programme boo xam ne pour amélioration cadre de vie wu étudiants yi la. Ñu teg programme bi nag ngir yokk li nga xam ne mooy citoyenneté ak civisme étudiants yi, ndax buñ jàppee ni war nañoo teg ay revendications di ko jox autorité pour ñu koy defal, jàpp nañu tamit war nañoo xalaat ci yenn projet yoo xam ni du doon kaas, du doon dara, mais lu ñuy tegal autorité bi la. Bu gisee ni tey jii war nañ koo mën a def ngir dimbali étudiants yi ci nga xam ne foofu lañ dëkk, mu jàppale ci. Te yaakaar naa ni ci noonu la demee.
Moom mu jàpp ne daal lu ni mel day ñëw rek gën a rataxal diggante yi ci ñii di ndongo yi ak seeni njiit.
Mu nekk projet boo xam ne dafa war a dajale ñëpp, solidarité bi nekk Sànnaar gën a génnaat, nit ñi xam ni ñun on est tous là ngir tey ji condition wu vie ak travail étudiants yi yokk, ndax moo ñu dajale fii, moo ñu dajale ci université bi, moo waral kenn ku nekk di jouer sa rôle.
Kii di Pape Ibrahima Faye mi nga xam ne nii moo fa jiite kuréelu CROUS mi ñëwoon lancé bi le projet, moom mu daal di ko rafetlu.
Li prétexte rek la, parce que li nga xam ni moom moo wundu action bi ñu tuddee que action communautaire bu nga xam ni dafa am daluwaay citoyen, maanaam nan nañuy def ba ñun ñi nga xam ni ñoo bokk université bi, ñii di étudiants yi, ñii di parti yi, nan nañuy def ba ñi nga xam ni ñun ñoo fi nekk, ñun lan nañuy joxe su suñu bopp ba nga xam ni daanu améliorer li nga xam ne mooy dëkkuwaay bi.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Alassane Wade, kon dañuy daal di tàggatu rek, yokk suñu wérgu yaram. Dañ koy door rek wàllum football bi ak li nga xamante ne moom mooy ñetteelu bëccëg Ligue 1 sénégalaise bi. Tey nag lañ ko daal di door. Résultat yi nag nii la tëddee: Jàmbaar bu Saly ak Jaraaf dañoo témbo, ku ci nekk benn bal nga dugal sa morom. AS Douane, kii di Mbour Petite Côte moo ko daal di fekk si fii ci Ndakaaru, dóor ko 2 bal ci dara. Teungueth FC moom dafa daal di dalal kii di NGB, dóor ko 2 bal ci 1. Dakar Sacré-Cœur ak Génération Foot, muy jongante centre de formation yi, dafa mujj kon ndam li des fii ci Ndakaaru, ndax Dakar Sacré-Cœur moo dóor Génération Foot 1 bal ci dara. Bile bëccëg nag daañu ko wëyal, jeexal ko niki suba ak affiche yi: Njàmbur bu Louga ak Senes bu Thiès, Union Sportive bu Gorée ak Casa Sports, Stade de Mbour ak AS Pikine. Ligue 2 bi itamit, tey la ñu doon door li nga xamante ne moom mooy ñetteelu bëccëg bi. Résultat yi: Thiès FC ak Port Autonome bu Dakar dañoo tembo, kenn dugalul sa morom dara. Jamono bu Fatick ak EJ Fatick, jongante ci biir mbokk la. Kon boobee ki nga xamante ne moom mooy Jamono dañ ko daal di dóor, EJ Fatick nag moo ko daal di dóor kon benn bal. Kon niki suba nag la ñuy daal di yeggali bile bëccëg ak jongante yi: Renaissance ak Kër Madior, Guédiawaye Football Club ak Africa Promo Foot, Demba Diop FC ak ki nga xamante ne moom mooy Union Sportive bu Wakam, Linguère ak Amitié FC daañu laale. Basketball ci nag la ñuy daal di jeexalee nag wàllum tàggat yaram bi ak championnat national bi. Ñaareelu bëccëg bi niki tey ji lañ ko doon wëyal. Kon Jaraaf dafa daal di dóor kii di UGB 68 à 45. ASC Ville de Dakar daal di dóor CMT Ziguinchor 84 à 47. ISEC Sport dóor ASC Bopp 53 35. Saint-Louis Basket Club, Mbour Basket Club 75 47. Ci wàllum góor ñi nag, jàppale ni AS Douane dafa daal di dóor Louga Basket Club 58 à 51. US Rail dóor kii di Saltigué 62 à 57. Union UGB dóor ASC Bopp 52 à 48. Leneen li nga xamante ni tamit mën nañ ko yokk ci wàllum tàggat yaram bi mooy éliminatoire Afrobasket 2021. Ki nga xamante ni nag moom mooy sélectionneur national bi di kon Boniface dafa daal di fësal nag listu 19 gaynde yi nga xamante ne ñoom la daal di présélectionné ngir rek ñu daal di waajal boobule Afrobasket. Ñu mun ci lim kii di Alkali Ndour, Clévin Adan Anan, kon Mohamed Alga Ndiaye, Thierno Ibrahima Niang, kii di El Hadj Oumar Badio, kii di Cheikh Bamba Diallo, Louis Adams, Serigne Bamba Gueye, Mbaye Ndiaye, Modou Mbaye, Pape Moustapha Diop, Makhtar Gueye, Ibrahima Fall Faye, Mohamed Faye, Amar Silla, Youssou Ndoye, Malick Dim, Pape Abdou Badji ak kii di Babacar Touré. Kon ñi nga xamante ne ñoom la kii di Boniface nag daal di woo ngir rek ñu waa jël li nga xamante ne moom mooy Afro Basket éliminatoire yi nga xamante ne dinañ ko daal di amal kon foofee nga xamante ne moom mooy ca Yaoundé. Kon lii moo gënoon fës ci wàllum tàggat yaram. Dañuy daal di dikk rek ci ponk bu mujj ci xabaar yi, muy wax sa xalaat. Tey nag samedi, kenn tënku leen ci kàddu, dañuy ñaan rek mu daal di son mbubu mu jot. Su ko defee nag dégg-dégg bi mën a neex. Bu ngeen nekkee ci biir réew mi, mun ngeen woote ci 88 628 98 98. Bu ngeen nekkee ca biti réew, mun ngeen woote ci 33 841 22 33.
Mënatuma noppi di ko wéy, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom. Mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee. Ki la rekk xam li ci weet, way weet, way weet.
Mel ni am na ku yegsi ci buumu jokko bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna si.
Naam, sëñ bi, noo def?
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp. Man la Chérif.
Yow la Chérif.
Waaw, maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp.
Amiin waay.
Man dama doon wax rek ci sama mbokk yi nekk bitim réew. Bu ñu mer, bu ñu mer, bu ñu mer meen, parce que li ñuy def defaluñu ko benn nit, seen réew lañ koy defal. Nañu xeex rek, nañu fight, parce que sa réew boo koy fightal, même boo ci dee, martyr nga, aljanna nga de ngay dem. Kon bu la ci nit xasee wala mu saaga la ci, bul mer meen, defal sa job. Yow sa job mooy ñi nekk Sénégal, ñi nga xam ni kii da nga leen a bëgg a xamal fan la réew mi toll ak li ñu war a def pour ñu génn ci. Defal, defoo ko pour kenn, sa réew nga koy defal ak sa bopp. Kon quoi, xam nga, ñun tamit mun nañu nekk fii ñu juum quoi. Xam nga, léeg-léeg mun nañu wax loo xam ne ki ku toog Sénégal ëpp ñu 100 000 xam-xam, gëm ñu koo xam, mun na àddu ci li ñuy wax, mu wax ci xalaatam. Bu ñu joow, bu ñu sensitif quoi, nañu comprendre ni lii débat bi c'est pour ku ci nekk am ci benn njëriñ boo ciy jëlee. Xam nga, man du ma tontu lii woykat bi wax mbojo mbojo, du ma ko tontu. Man suma responsabilité moo nekk jihaad laay def man, comme nekkuma sama réew, mais samay doom ak samay sët ak samay mag, samay rakk, samay ànd jàmm ñi ngi Sénégal. Lépp lu ma def pour Sénégal jëm kanam, ku yeboo na ma ci saaga, wax ma lu seetuma ku lu may wax, seetuma ci ku lu mu ne lu neex nit wala lu naqari nit. Damay wax sama aqulaay tàllaay, loo xam ni ki buñ ci tegoon kaamil, ma teg ci sama loxo, ma waat ni lii ma wax nii moom laa gëm. Ñu éviter aussi di wax yoo xam ni ki amuñu ci xam-xam, surtout affaire médecine. Affaire médecine, nañ leen bàyyi techniciens yi ñu wax ci, les médecins, parce que tey boo waxee nit ñi bu ñu jël ay vaccin, responsabilité bu rëy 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 nga teg sa bopp. Ëllëg di nga ko layoog sa borom. Bu fekkee ni nit mënoon na ko jël sauver ci boppam, nga ne ko bu ko jël. Donc nañu prudent ci yooyu, parce que yooyu ñun suñu xam-xam àggu ci, duñu ay médecin. Mun nañu def ay analyse, mais analyse bi dafa am fu mu war a yem. Donc man loolu laa am lu may wax. Te gis nga Sénégal, buñ la bëggee nelawloo, dañ la naan gëmal yàlla, gëmal yàlla. Yàlla ñëpp a ko gëm. Duñ fi toog nag naan dañuy bàyyee suñu bopp ak dirigeant yi. Suñu papa yi noonu la ñu def, ñu bàyyee seen bopp ak dirigeant yi, xoolal fi Sénégal toll. Suñu mag yi ñëw, ñu bàyyee suñu bopp ak dirigeant yi, xoolal fi ñu toll. Gëm yàlla, gëm yàlla ba ci lan? Gëm yàlla, yàlla dafa ne da ngay fight pour nga taxawal sa bopp, sa àq ak sa yelleef da nga koy fight. Loolu la yàlla wax. Jërëjëf.
Mu ngoog Chérif, jërëjëf Chérif, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Moom ñàkkul ni ca Amérique ba la doon woote. Chérif, jërëjëf. Boo nekkee ci biir réew mi nag, mën nga woote ci 88 628 98 98, ca biti réew 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi delloo nuyu bi. Noo tudd ak fan ngay woote?
Seynabou Ndaw.
Seynabou Ndaw.
Waaw, délégué marché central au poisson de Pikine.
Ah d'accord, jërëjëf. Yow la ñuy teewlu.
Di ziar, di nuyu auditeur Sud FM, seen rajo yëpp.
Fay nañ la.
Waaw, di wax ne dañu amoon suñu comme wax sa xalaat la. Di wax ci situation marché central au poisson. Ñu lancé appel président de la République directement ak ministre de la pêche et de l'économie maritime. Parce que nag marché bi dafa nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne yi jafe-jafe yu jéggi dayo la. Parce que personnel bi ñoom ñooy dund loo xam ne lii, man yaakaaroon naa ne marché bi entreprise publique la, mais dañu jàpp ne ñun sax entreprise privée la, parce que ka fa nekk di directeur bi moom dafa jàpp ne kër gi këram la, ba personnel bi buumu jaam la jël daal takk di leen diri, ñu nekk ci ay jafe-jafe. Dama wax ne coronavirus bi mi ngi nekk ci deuxième vague, mais personnel bi ñoom ñu ngi ci troisième vague de licenciement, parce que directeur bi bu licence jotee moom nee na ancien bu mu fa fekk objectif moo doon jële leen. Mi ngi ci troisième vague pour licencier personnel bi. Chaque groupe bu nekk mën na 12 wala mu ëpp ko. Affectation yi jaarul yoon. Man nag, en tant que délégué du personnel, Man maa njëkk a subir ay conséquences, parce que man mii di wax ak yéen, 6 mois ngi nii muy téye sama salaire fayu. Personnel bi fii may wax ak yow, tey la le 16, ba léegi seen salaire yi genn wàll gi jotaguñ ci. Loolu nekk jafe-jafe yoo xam ne yii nag ñun ñu di ko dund. Mareyeurs yi aussi nekk fa di ko dund, nekk ak ñoom jafe-jafe. Ñu doon lancer appel autorités yi ak ñi nga xam ne nii fa la marché ba yokku, ñu mën a gestu marché bi, xool doxalinu marché bi nan la tëddee. Di lancer appel aussi suñu secrétaire général, parce que man mi section syndicale bu marché central au poisson CNTS, man maa ko jiito. Di am métit lu daal ba fu métit lu yem, mooy kilifa gi nga xam ne mooy directeur marché central ni mu yoree marché bi. Parce que nag mareyeur du wax, personnel du wax, personnel bi ñoo gën dee, parce que mareyeur yi sax au moins ñoom dañuy xëy di liggéey, di fayeeku, di jaay seen jën, am seen xaalis dem. Mais ñi nga xam ne dañ leen fa fekk plus de 10 ans, 15 ans, man mii di wax ak yéen am naa fa 10 ans, am na ñoo xam ne am na fa 20 ans, nga xëy licencié ko ci dara, affectation yoo xam ne jaarul yoon, jël say nit dugal te yaa ngi dàq di recruter ay nit. Loolu lañ doon wax di ko jooytu pour que ñi nga xam ne ñoom ñoo yore réew mi ak ñi nga xam ne ñoo yore entreprise marché central au poisson mën ñoo dégg, mën a jàpp ci li ñuy jooy.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Loolu la gis nga même terre bi. Terre bi dafa jaar marché. APIX dafa dédommagé restaurant yi. Loolu xamuñu fu mu dëkk. Gestion marché ba baaxul parce que terre bi mënu faa jaar ñu dédommagé marché bi, jumaa ja ma ngi fa, parce que personnel bi gën a dee lekk nañ xaalisu terre dédommagement bi, di jël xaalis bi nga xam ne mooy recette yi dugg di ko liggéeyee jumaa marché au poisson. Mais personnel bi nga xam ne nii ñoom ñoo nekkoon foofu depuis 20 ans nekk fa, yow nga nekk directeur di def ay contrat yoo ak ay banque di leen indi ci marché bi, te contrat wu un an mënoo koo def ak personnel au marché au poisson.
Moom ay similiyam nag moo jeex. Seynabou Ndaw di délégué personnel marché central au poisson foofee ca Pikine. Kon ñu xaarandi keneen ci buumu jokko bi. Salaamaaleykum.
Odile Mbir Kilaal le Saloum Saloum.
Waaw, mooma de.
Kii de Mbaye laay Cambérène mooy nuyoo.
Mbay.
Waaw.
Mbay, noo def?
Maa ngi fii di la ziar.
Delloo ziar bu wër.
Di wax ne coow li du fi jóg, kanam la jëm. Ñi di wax ñëpp, kenn waxalu ci askan bi. Kenn waxalu ci askan bi. Dañu làq ci ginnaaw mbër ngir yàqal président.
Moom bu mu jokko bee dagg, xanaa rek ñu xaarandi ko rek. Moom Mbay Laay doon woote foofee ca Cambérène, ñu ngi koy xaar. Keneen ci ligne bi, salaamaaleykum.
Waaw, madame Mbirkelane.
Waaw, mooma de.
La Saloum Saloum, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar bu wér. Yow la, noo tudd ak fan ngay woote?
Njaaxaanaay Caajaay lañ koy wax de.
Njaaxaanaay Caajaay.
Waaw, di ziar sa technicien boobu.
Alsane Wade mu ngi lay delloo ziar.
Alsane Wade ak Pape Laye ak Socé yëpp maa ngi leen di ziar. Di siyaare Alaaji Mbay Badiane fële ci Saasal, di siyaare Mamadou Medor ca Fass Mbao. Ak Mbay Laay moomu génn. Xanaa di dénk askan li ma yàlla di dénk rek, soxna si. Nañu bàyyi yee fitna ci wax, nañu bàyyi yee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Voilà la preuve. Opposition bi nag fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy duggee, fu ne la ñuy génne. Li ma waxoon rek laay waxaat. Waa kër Ousmane Sonko yu ne ci rajo yeeg télévision yi mbel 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 mbel. Dama ne parti kenn du ko yore wayaan ak majal. Ngir yàlla li laa yoo war a sóoli, kenn du ko yore parti. Nañu jéem a liggéey yor parti moo gën wayaan beeg majal bi. La ca dolliku mooy dama ne képp koo xam ne kii yaa ngi ci réew mi wala bitim réew, ak foo mën a ne, ak koo mën a doon, ak foo mën a bokk, daal ne mbas mi taxaw ci rajo yeeg télévision yi ne mbas mi amul, dañ laa war a fekk fa nga ne ñu suus, ñu pendre la, takk buum ci sa baat wala ñu yóbbu la ci kaso bi. Mais bu set ñu ne 10 dee na, juróom-ñeent dee na, yow nga at na taxaw ci devant le Sénégalais ne mbas mi amul. Vaccin bi nag président Macky Sall moomu ko, Marème Faye Sall moomu ko. Képp ku naan président Macky Sall na njëkk a vacciné moog waa këram, dama ne doo noonu président Macky Sall, noonu réew mi, noonu say mbokk nga. Parce que mbas mi ci wàllu boppam ni wàgg yi def géej di faagaagal tefes gi ak gaal ya fa nekk, noonu la deuxième vague bii di def Sénégalais yi di leen faagaagal. Nañu takk masque yi te respecté distance bi ñu wax. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général ku lu mu di yàlla na fi yàgg tànd ak wér.
Amiin yaa rabbi. Mu ngoog njaxanaay foofee ca caajaay, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo def, noo tudd ak fan ngay woote?
De Guèye Kër Massar la.
Guèye Kër Massar.
Waaw.
Yow la ñuy teewlu.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax di Baax a baax.
Delloo ziar.
Rajo bii nag daa nekk 94 ba léegi. Yaakaar naa population bi la fi nekkal. Ku weddi nga laaj nguur yi fi jaar. Ak wax fi xalaat ancien yi fi jaar. Ñoom ji ñi ji Jóob, ay Jóob Italie, ah kooku ci Yoof, Baye Mor Diagne gannaaw raay, Ayoba Lo, am na góor gu daan woote ca dëkk Bawol waay, di dëkk séeréer Bawol. Ah, am na ko daan woote Kaolack. Maanaam ay wax sa xalaat yoo xam si ne individuel yoo xam si ne dañoo daan wax yoo xam ne da ngay yàkkamti wax sa xalaat yi. Ndax sixièmement yi ci réew mi, li ci réew mi la ñuy wax. Waaye nag léegi li ci parti bi la ñuy wax ak li sama xol. Waaw, ndax man gis naa ko dugg ci rajo jàmbur di tudd Sud FM, naan Sud FM amatul benn auditeur, xelam gër ngay dégg ci loolu jaadu ci yéen, nanguwu leen ko tudd seen tur te ña nga leen di xeeb foofu. Am na ko ko bañ ci bëccëg ba tudd jàmbur te ba bañ ko tudd jàmbur, ndax neneen moodu moodu yi bu leen xas nañ bàyyi jàmbur ba pare bëgg tudd ñeneen nag ci télé jàmbur ci Sud FM. Loolu jaadul, nañ ko xelaat bu baax a baax a baax a baax. Réew mi daal ñu ñoo ko bokk. Kenn ku ci ne war ngaa rus boo addoo rek ñoo xam la ngay wax di fay sa rajo. Am na koo xam ñoo xam si tey ji bu doon wax sa xalaat jor ngay déglooti, bu nee allo rek nga xam la ñuy wax. Man nag dinaa préciser ku mel ne Boy Diop ak Bàcc Siis, léeg-léeg luñ far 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 da ngay dañuy wax ak réew mi. Far far bi sax maa nañ ma ci baal wax du far, waaye léeg-léeg dañuy wax ak réew mi. Gis nga ak Saalum Saalum boobu ndeysaan na mu yàlla ba di kii ku baax a baax a baax, ki daan kaas courant bi. Bi mu amee courant daal dugg wax gërëm. Noonu la man daal réew yaakaar naa boo ci bokkee, buñ defee lu baax da ngay préciser ne nañ góorgóor, buñ defee naka tudd noonu nga soññ leen, jàjj leen ñu jumooy. Waaye daal na ma neex na ko na neex ñëpp, na ma naa ko bañ, naa na ko ñëpp bañ daal. Man neex naa loolu wax sa xalaat. Président na ma neex, na neex ñëpp par force. Président neexu man bu mu neex kenn par force. Kooku daal wax sa xalaat lañ wax. Wax sa xalaat nag bu demee ba nga xam si ne nag xalaat ba ngay wax day mel ni waxee da ngay yor sa crédit di wax wala boog nga am sa jot di wax rek. Yaa ngi ci yàlla mosal donte ne maa ngi ci biir nag. Ñoo ngi leen si tooy bu baax a baax a baax te xam ne daal wax sa xalaat kat yu baax a baax ñu ngi fi woon. OMPS 11 ñoo ñëpp déggatoo leen, ay ASC guy gi ñoo ñëpp déggatoo leen. Ah, ñii yàlla moom na ñi ñu ngi fi dund, mën na am dañoo wootee tudd tey ñu bëree bëree bëri ñu ngi tekk di déglu, ëpp ñu xalaat fuuf, ëpp ñu xam-xam. Waaw, ñii dañoo bañ a yàq seen perte ndax wax ju baax, ñii dañoo tayee te wax yàq seen xaalis ndax boo waxee ñaari ñaar ñu am fun la dëkkal. Yal na yàlla mosal ci wax yooyu incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye. Guèye doon wootee foofee ca Kër Massar, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu fàttali rek bu mu jokkoo bi 88 la 628 98 98. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam soxna si.
Waaw sëñ bi, noo def?
Waaw, noo ngi sant bu baax a baax.
Sant yàlla bu baax. Noo tudd ak fan ngay wootee?
Abdou Ndiaye laa tudd, di woote Italie.
Abdou Ndiaye di woote Italie.
Waaw, bëggoon a bokk ci débat bi rek.
Ay ca Abdou, yow la ñuy teewlu.
Ak sax xanaa di bëggoon a wax ci mbas mu mag mi mu ndaw mi. Mu mag mi moom mooy yooyu ñu bëggoon a jàngale ci suñu école yi, bëggoon a yàq suñu doom yi. Affaire sexe, yaa ngi may dégg soxna si?
Ñu ngi lay déglu bu baax.
Waaw, affaire sexuel, sexe boobu ñu bëggoon a jàng, bëgg a jàngal suñu doom yi. Ku mel ne Dame Mbodj moom, ñoom wax dëgg yàlla ñoom yàlla gis na leen, yàlla na yàlla jàppale leen, ndax ñoom liñ ci mën a xeex ña ngi koy xeex. Te ñoo ngi ñaan it seen pexe bu mu bañ a ànd faaw, ndax loolu mooy mbas mag mi dëgg-dëgg, mooy moo raw coronavirus. Jamono yee rek biñ ko fiy wax, am na ku ma dégg mu naan bu leen fàttali ne ñooñu ay seeni calendrier lañ yor, ndax dem na ba naan sax sëñ, ndax bu leen fàttali ne sëñ Mourtala ma nga woon biti, dem daana dem biti réew di fa wax, maanaam di jàngali ay topp ay kiyam daal. Ma bëggoon ko wax ne daal bu mu méngale loolu. Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg soxna si?
Maa ngi lay déglu bu baax sëñ bi.
Waaw, ma ne ko ma bëggoon koo xamal ne rek bu mu bañ koo méngaleeg li sëñ Mourtala doon def, ndax sëñ Mourtala ay doomi réewam ñoo jóge woon ci seen Sénégal, demoon biti réew pour daani seen doole wuti teraanga indi Sénégal. Léegi mu topp leen ñëw fa ne leen nag yéen na ngeen xam ne li ngeen fi indi moo ëpp li ngeen fi amee, ndax yéen lislaam ngeen yor ak ngor.
Moo tax ak lu ngeen mën a def, seen téere bi di alxuraan ak seen diine ji, bu leen ko sàggane, na ngeen koy jàng di ko di pratiquer seen diine. Loolu la sëñ Muntaxa Murtala doon wax ay doomi réewam, bokkut ak ñi nga xam ne ñoom dañoo jóg uniquement ngir yàq suñuy doom. Waaw, yaa ngi dégg soxna si?
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax, sëñ bi.
Waaw, ak sax ma bëggoon koo xamal ne loolu moom mu ko méngale, ndax sëñ Muntaxa moom lam doon sëñ Murtala.
Oh, sa Abdou Ndiaye doon woote foofee ca Italie, moom ay similiom moo jeex. Ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokkoo bi. Mun ngeen woote ci 88. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, maa ngi lay ziare.
Maa ngi delloo ziar bu wér, sëñ bi. Noo tudd ak fan ngay woote?
Maa ngi tudd Alaaji Xaas Mbay, dëkk fii ci Mbàkke Bool.
Xaas Mbay, Alaaji Xaas Mbay.
Waaw, di taalibe sëñ Moutalaam, sëñ Fall, di soppe sëñ Galsum, sëñ Modou Rokhaya. Di la ndokkeel baax, sëñ Cheikh Fall Mbor, yàlla na fi yàgg. Soxna si. Xam nga wax sa xalaat bi, pour ñu réglementer ko lu facile la, lu yomb la. Xam nga président defuñu ko pour ñu koy tagg, waaye defuñu ko pour ñu koy xas. Président tànnul boppam, yàllaa ko tànn jiital ko. Njiit du tànn boppam, yàllaa ko jiital. Mais ñëpp ña bañ dañuy bañ, mais ñi nangu faaw ñu nangu leen seenu nangu. Parce que mbas mi ko gën a garaawal mooy ñi nga xam ne dañuy opposé wu di dingat mbas mi. Loolu moo garaawal parce que tey lii xew Kaolack, xam nga loolu bombe bu explosé la. 32 et quelques personnes yu positif daw dugg ci biir askan wi, ñoo ci ñaata nit lañ ko mën a yàq, ñaata nit lañ ko mën a wàll, fan lañ ko teg? Tey boo takkee masque, ñu ne la masque yi jógee Europe baaxul. Léegi masque yi te nga nangu, yow miy jaay mbuus, nga nangu mbuus yi port bi, bi mbuus yi nekkee ci port bi, ngay nañ bàyyi mbuus yi jaay ko, parce que yow sa intérêt ngay xool, parce que mbuus ngay jaay. Mais léegi masque yi ñu koy jaay, nga ne masque yi jógee Europe baaxul, ci la corona bi nekk. Mais tubaab bi gëmuñ yàlla, gëmuñ yonent bi, xaalis lañ gëm ak koom-koom. Suñ demee ba tëj Europe, tëj Asie, tëj fépp, xam nañ ne mbas mi lu am la. Mais dafa am ñoo xam ne dañuy saboté, dafa am ñuy liggéey sax ci hôpital yi, bokk ci opposition bi. Boo waxee dañ naan la mbas mi bu neexoon président suba suba mu jóg fi. Loolu xam nga ay du waxi du doo mën a comprendre lan la, waxi caaxaan la. Fii ma dëkk ci diggante Mbàkke ak Touba, na ma yàlla jéggal, dañoo gëm sëñ bi, mais dañ koo desee wóolu ci ñenn ñi, parce que bi sëñ bi waxee masque kenn nangu ko cee takk. Koo wax ñu ne boo takkee masque boo demee Touba ñu ne Mbàkke nga jóge, te sëñ bi kenn du ko gis te takkul masque. Xanaa bu doon ay taalibe wala ñu gëm nangam, soo waxee ñu naan la li sëñ bi wax, li sëñ bi wax, li sëñ bi wax, mais il faut ñu di ko wax. Loolu rek la ki ñuy wax ñëpp, loolu dong la ñuy wax, ñuy mere nangam ki nangam. Wax sa xalaat bi sikkul aayul. Président moom lan bañ, ñu bëgg président di ko défendre. Loolu moom bu dee mooy yàqul wax sa xalaat, yàqul wax sa xalaat, dañ leen wax dëgg, ñu leen di corriger. Démb yàggul lii ñu yàq ci réew mi, ñii di rey jàmm di wax di ngal-ngali lii di wax li ñu yàq ci réew mi moom la ñuy defaraat. Ni Ablaye Wade fi nekkoon, Abdou Diouf, Senghor, dëkk boo fi dégg manqué naa tëli, manqué naa am ndox. Mais bu ko Ablaye Wade defoon loolu duñ manqué. Macky Sall la koy def. Loolu la ñuy bañ ko dégg, da daan ko wax. Ah, dañu may suñu jàmm waay.
Jërëjëf, jërëjëf moom Alaaji Xaas Mbay, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Keneen ci bu mu jokkoo bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, na def?
Maa ngi sant yàlla bu wér. Yow nag sëñ bi, noo tudd, fan ngay woote?
Gassama la, maa ngi woowee United States.
Gassama ca Amérique.
Yes.
Gassama, yow la ñuy teewlu.
Waaw, ok, man de sama wax mooy suñu xool ci feebar bi daal, li may ñaax mooy ñun africain ñun ñëpp war nañu fagaru, gën a jublu ci suñuy destination ak nu ñuy diriger ñun suñu continent. Parce que yaakaar naa président Macky Sall waxoon na ko ci bi muy def conseil bi, parce que bu ñu jaawale loo xamante ni mënul nekk, comme A nga indi ko B mbaa B nga yóbbu ko ci C. Parce que moom li mu waxoon ne woon na Occident yi lii su paree, ñoom africain nañu xool fi mu nekk 50 000 suñ ko naree defar, ñoom africain yi duñ ko mën a defar. Il faut ñu am autorisation ñu defal leen ko. Te dëkk yi ñuy jël di ko topp di ko taxaleeg Afrique mënul nekk. Ñi fi nekk réew mi ñu nekk su leen nekkee mën nañu defal des multi multi milliards. Kenn amul droit wax leen li ngeen di defal nii la ak ne la, mën nañu jëlee crédit nu leen neexee. Pays européens yi noonu la ñu def. Lii nag dafa war a yee président africain yi seen ressource bi ñu am, li ñu am xam ne ñoom ñoo ko moom, ñoom tamit ñu am ci fulla ak fayda ba ku koy jëlati balaa nga koy jël nga teg ci xaalis Afrique, xaalis bu weex tàll. Wax ji bu ñu confondé A nga bëgg ko andi B mbaa B nga bëgg ko andi C, mënul nekk. Ñii fi nekk président bi moo joxe autorisation ñu voté ko mu jàll, mais tey président Macky Sall su bëggoon loolu du ko am, beneen président Afrique ko bëggoon du ko am. Ñoom dañoo war a yeewu seen ressources yi ñu am, ñu koy jël ci Afrique fu bëri moo fay kii, nañ ko xool képp ku ñu koy joxati na nga génn xaalis bi tal, ñu génn ko jële ko yóbbu ko ci population bi nga xamante ni lu am rek dañ ci am problème. Loolu ñoom ñu toog ñoom ñu ko war a xeexal, mbaa ñoom Guy Marius Sagna ñi di xeex France dégage, di jàppale leen ba ñun Afrique ñu am suñu continent bopp. Bu ñu jël ay Amérique di ko tëkkale ay Afrique.
Man nee naa la bi ma gisee pont oto di jaar ci kaw bii di jaar ci suuf, bi may def CM2 laa ko gis, sama papa andi ma Dakar. Àll bi amul parce que doo bëgg a jël Dakar.
Ay simili moo jeex. Moom Gassama doon woote foofee ca Amérique. Ñu xaarandi keneen ci bu mu jokko bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo def?
Audit na nga def? Cheikh Diop Yàbbatil Diop.
Cheikh Diop.
Yàbbatil Diop. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaare, ñu ngi nuyu sa technicien. Di nuyu mboolem groupe Wax Sa Xalaat. Di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp rek, am na solo ndax ñun ñuy wax ñun ñëpp réew mi tax nuy wax. Fokk nag moom ñaar moom moo fi am rek, ki mënut a bañ a far kenn, ki mënut a bañ a waxal keneen, ndax ñun ñëpp ñoo yem. Ndax tey ji am na ci ñoo xam ne wax nañ ba tudd nañ, siire nañ ay tur. Waaye nag damaa yaakaar ne tey ji bu fekkente ne bari na ñu ci doon wax ñoo xam ne démb lañ doon wax, ñii di wax tey ji ñu nga dégg li ñu doon wax. Ñun ñi nga xam ne dañoo yaakaar ne dañoo ànd ak état bi, ndax fii la ñuy wax lu ne ci ay dunguru ngeen, dañ leen a jox xaalis, dañ leen a jox ligne, lu ne wax nañ ñu ko. Te booba ñoom ñi ngi dégg, ñi ngi déglu ci kaw suñu ko woon. Tey jii ñii ñuy wax tey jii am na ñoo xam ne dañ daan tur, am na ñoo xam ne nii tey jii mbay laal mais génn wax na ko, ñëpp far, ku farul fii far nga fee. Kon tey jii mbay laay moom yi tey jii am na ñoo xam ne dañ daan tudd turam, tudd turu ji Alaaji Yankoba Juuf ca Caaja, tudd ñeneen ñeneen ne dañ leen a jox xaalis. Kon tey jii bu fekkee ne tey jii li Wolof Njaay wax, Birama Njaay daara ko wax, nee na képp koo xam ne nii bu fi kenn leble bor wala bu fi kenn fayu bor, képp ku ñu fay sa bor nga mer la nga leble woon daan neexul. Na ne waxal réew mi, ndax bari na ñoo xam ne ni askan wi la ñu waxal. Kon tey ji nan góor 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 ci loolu. Bu ko defee man ma jàll tey suñu dëkk bi nga xam ne tey ji mooy diggante route bi nga xam ne moo jóge Sagata Louga ba Mbàkke Kajoor. Nañ ñu ci dimbali, nañ ñu ci jàppale, ndax tey ji route boobu tey jii naa leer na bañ ko commencé natt yàgg na, ci réew mi leen bokk. Ndegam ci réew mi leen bokk nag, route boobu moo jóge Ndar. Mansour Faye bu fekkee ne mooy ministère bi, na xam ne Ndar la dëkk, te li jóge Ndar ba ba ngay dem Mbàkke Kajoor, ba ba ngay dem Porokhane, loolu lépp direct lay doon. Kon loolu nañ ci wax, dimbali ñu baax a baax. Waaye daal ñun ñi nga xam ne nooy wax sa xalaat, toujours ma wax ko fi, na ni xamante du ñëpp ay sénégalais lan, ci réew mi lan bokk. Kii daa farak au pouvoir, kii farak opposant, ñeneen ñi société civile lañ. Kon réew mi dong nga tax nuy wax, waxul ma Samba, waxul ma Demba, na ne gën a góorgóorlu bañ fay lebante bor wala ñu defi fay bor. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sayaat, di leen jaajëfal baax a baax, du nuyu sa technicien nag bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Diop, moom ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokko bi. Alassane Wade, salaamaaleykum. Ah, kooku dem na. Ñu xaarandi rek keneen ci 88 628 98 98 bu ngeen nekkee ci biir réew mi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, soxna si.
Waaw, sëñ bi, noo def? Kooku it bu mu jokko ba dagg na. Ñu xaarandi rek keneen wala bu ñu mënee dellusiwaat rek. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si.
Sëñ bi, noo def?
Gora Baye Fall Kër Seega di wootee Diourbel.
Gora Baye Fall.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar.
Delloo ziar bu
wér. Fall yàgg di siyaar Baye Daaru Diop Kër Massar, sëñ Isma Seck sëñ Njaañu Jaga. Di wax ni yàlla na yàlla yokk jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Wasaare ko ci réew mi yëpp nag ak àdduna bi. Te mbas mi yàlla na ko yàlla jële ci àdduna bi. Tànk benn nit ni ko président mu ngi koy am ci àdduna bi rek. Ñu jàpp ni jógagul fenn. Man nag soxna si, li ma jaaxal mooy gaa yi ci wetu càmmañ ji moom dara daa mënta baax pour ñoom. Bon na, bon na daal mooy seen dara du baax. Amul lu ñuy wax mu baax, amul lu ñuy def mu baax. Lépp daal dañ ko bëgg a bonal, dañuy bonal bay bonal lu ñëwagut. Lu ñu xalaat rek ñu bon. Waaw, mais lan mooy baax? Nañu indi solution bokk, nañu wax lan la ñu war a def wala nan la ñu war a doxe. Waaw, li ëpp solo nag mooy ki ñu dénk réew mi, nga xam ne réew mee ko soxal ak équipe am ñu ne ci di liggéeyal réew mi. Lim fi def kenn du ko nattable. Côté boo làmb rek di nga daj lu mu fa def. Foo xoolit di nga gis lu mu fa def. Kon loolu doy na ci ni président bari na ñu koy waxal naka sudul noonu, te fekk moo leen gën gën seeni waajur. Waaw, te da ngay dégg ñu koy sàllaloog lu ne ñu di ko wax. Nañu am ab yar amit teggin lañ ñu xamee woon wala lañ ñu doon bàkke, nañ ko delloo si yar ak i teggin. Mais da ngay gis koo xamante ni bii day jaay ay ngëm ak ay kenn xamut te gëmut dara, amul yar, amul teggin. Te yar ak teggin moom Sénégal lañ ko doon bàkke, surtout ñun ñii di ay wuyoo ay taalibe. Waaw, surtout taalibe yi Serigne Touba wala Cheikh Ibra. Kon yar ak teggin dafa baax. Waaw, da ngay gis ñàkk kersa gu mat sëkk, ñàkk yar gu mat sëkk, doo xam daal affaire yi ni mu demee noonu. Lii mbas la moo xamante ni bii yàgg naa am ci àdduna, yàgg nay am. Ñii nag ñëw jogati yëpp daj kàpp àdduna. Président yëpp kenn ku ne jël ay matukaayam. Lan moo tax président moom du jël ay matukaay? Ah, bu ñu ne nan takk masque yi, ñu ne duñ ko takk.
Bu ñu nee nañ toog, ñu ne duñ toog. Comme li gën a woyof mooy takk masque ak raxasu, nañ ci maase tey wër di liggéeyi. Bu ñu amee ñàkk bu baax boo xamante ni bii war naa mën a baare mbas mi yemale ko, ñu indi ko, nit ñi ñàkkoo ko, parce que ñàkk pour défendre la, pour nga mën a mucc ci feebar bu boo xamante ni bi day law. Te day wax dëgg yàlla, ñàkk moo gën foo toll di takk masque wala nga toog ñun la doo dem. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Président moom luy ñoŋal réew mi rek moo ko tax a jóg, waaye du la waaw. Yàqkat yi nag moom, surtout WhatsApp yi ak internet yi moom, yàq rek, yàq rek, lu bon rek la ñuy publier, moom la ñuy wasaare, ci la ñuy commentaire. Du ñu gis lu baax, duñ ko dégg, bëgguñu lu baax sax ci réew mi. Diabolisation yi ñuy def nag ngir bëgg a jot ci réew mi, jotale wu leen ci, parce que loo gis ab cër la te yàllaa koy joxe, te yaakaar naa borom xol yu lëndëm yi yàlla du leen ko jox. Wasalaam.
Gora Baye Fall, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu xaarandi rek keneen ci buum mu jokko bi. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo def?
Sant yàlla, alhamdulilah.
Noo tudd ak fan ngay wootee?
Maa ngi woote fii Pout, quartier Mbayeen, imam Alhaji Abdoulahi Sy, imam ratib bu Mbayeen.
Noo tudd?
Ah.
Noo tudd?
Imam Abdoulahi Ciss.
Waa kay.
Imam ratib quartier Mbayeen Pout.
Ah, jërëjëf, mo yow la ñuy teewlu, imam.
Ah.
Yow la ñuy teewlu, yow la ñuy teewlu ci waxtaan bi.
Waaw, di leen ziar bu baax, di rafetlu jotaay bi, di rafetlu seen rajo bi.
Jërëjëf.
Amoon naa ci wóolare lu yàgg. Mooy directeur Ndiaga Sylla. Wax dëgg fi yàlla, di kontaan ci yéen, di wax ne nii ngeen taxawee ci wàllu diine, ci wàllu àdduna bi, wàllu mbokk gi, rafet na, waaye comme ni ngeen taxawee ci wàllu actualité yi nga xam ne moo xew ci jamono, rawat na mbas mi nga xamee ne moom moo xew. Li xew nag, liñ ci wax mooy ne dañ koy delloo ci yàlla, te xam ne balaa la bu yàlla wàcc ci jamono, ndax balaa ci diine alxuraan, ci diine ak alxuraan ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ñaari façon. Balaa bi nga xamee ne yàlla daf ko wàccee, dafay nekk nattu pour jullit, waaye dafay nekk mbugal pour yéeféer bi. Loolu nag gis nañ ci jamono, yegg nañ foo xamee ne léegi ñëpp dellu nañ ci yàlla, xam ne yàlla moom moo fi sës. Waaye tamit duñu tënku ne mbir mu ñëw dañ koy delloo ci yàlla, waaye aussi dañuy jéem ci sunu kamtalaay kàttan, muy jéem a faju. Faju bi nag, comme ni ko médecine waxee ci àdduna bi yëpp, faju bi gën a efficace bu dul faju garab piqûre yi mooy moytu. Loolu nag, bu fekkee ne moytu dafa taxaw, ñu jàngal ñu ko, wax ñu ko, dafay nekk farati ci lislaam, ci jullit bi mu moytu. Moytu bi nag mooy sabab de yonent bi dafa wax ne xoo anfusikum ci alquran, ci ni ko yàlla jàngal, na ngeen musal seen bopp, na ngeen musal seen bu ahlekum ak seen njaboot. Safara la wax, waaye bu dee ci àdduna bi, wax dëgg fi yàlla, lii sunu mbugal tey mooy feebar bi, parce que xam nañu ne muy def nit ak ni mu gaaw a reye ak ni mu gën a faagaagale ak ni mu yàq famille, di yàq askan wi. Kon kooku safara la, safara si àdduna. Dañu wax ne nit dina am mbugalu àdduna, waaye dina am mbugalu safara. Bu ko defee ñu ñaax sunu mbokk jullit yëpp ak humanité bi yëpp, ñu jéem a def sunu kamtalaay kattan, dimbalante mooy moytu. Su se loolu dañ koy ñaax ci ndaw ñi, ci sunu julli àjjuma yëpp dañ koy wax nit ñi ne nañu moytu, ndax nit ku ne lépp loo xam ne sabab nga ko mu dal ci yow, dal ci sa mbokk jullit, ëllëg responsabilité yàlla dina la ko laaj. Ndax alxuraan dafa wax ne, yonent bi dafa wax ne kullukum ra'in wa kullukum ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn képp kenn ci yéen sàmm la, te sàmm bu nekk dinañ ko laaj ne mu doon sàmmee. Su ko defee ñu ñaan mbokk yëpp, ku nekk sàmm sa bopp, sàmm mbokk jullit yi, sàmm dëkkandoo yi, sàmm wóllëre yi, yàlla aar ñu, musal ñu. Ñaan yàlla nag, li ci des mooy ñaan ko moo ko mottali. Sëñ Cheikh Maolana Cheikh Ahmad Tidiane Sy dafa waxoon ne feebar bi dina ñëw ci jamono, waaye ku ne faj rek ku koy faj dindi juum nga, ku ne ñaan rek nga juum nga. Léegi li koy faj daal mooy boole ñaan yëpp, di moytu, di ñaan yàlla nañu yàlla dimbali. Kon ñu gërëm leen, sant leen.
Jërëjëf.
Ci taxawaay bi, di leen ñaanal yàlla toujours ci barkandu sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla dafa leen jàmm.
Jërëjëf imam, jërëjëf imam ratib foofee ca Pout, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu xaar ni rek. Salaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam, sëñ bi, noo def?
Ajaratu, na nga def?
Maa ngi sant yàlla bu wér.
Honorable député la de, Guy Marius Sagna numéro 2, porte-parole Abdou Karim Xrum Xaax.
Honorable député.
Voilà, maa ngi leen nuyu, di nuyu auditeurs yi, rawatina sa technicien bi.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo bi.
Ñaan rek réew mi suñu borom mi yore jàmm te déw ko dara, yàlla dolli ñu jàmm ba pare te saare ko si.
Amin yaa rabbi, amin.
Xam nga président Macky Sall, wax naa la 13 candidat la. Nit ñi tànn ko teg ko ci bopp réew mi, yaakaar lañu am ci moom, soxna si. Mais président, ñun ñëpp seetlu nañ ne wuti ay transhumance moo ko gën a liggéey réew mi. Li mu bëgg a def, kenn mënu ko wootee def. Parce que bi mu bëggee débouter gars yi, jëlee leen seen parti, da leen a jëli indi leen. Lii mu dénk Idrissa Seck nii tey, bu ko jëloon def ko ci Sénégalais mu, lii mu dénk Aminata Mbengue Ndiaye, bu ko defoon ci Sénégalais, lii mu dénk Innocence Ntap Ndiaye, bu ko joxoon Sénégalais, lii mu dénk également li Djibo Ka yoroon, bu ko joxoon Sénégalais. Assemblée nationale bi, yow intellectuel nga, fan yi passé mboolem pouvoir yi amoon yëpp Macky Sall jël na ko. Kon lan moo def président assemblée léegi? Assemblée bi kon lan lañ ko doyee? Loi yi faroon dem yëpp président jël na leen. Léegi mooy buur mooy bum. Yoonu Louga Linguère bi génn nañ 22 milliards Thiamène Daara Jolof. Ba fi may wax ak yow nii, benn machine buy liggéey nekku fa. Te wote nañ budget bi ñaari yoon. 2020 la woon, 2020 bi jeex na ba ñu ngi ci 2021, ba léegi nii amul benn ku fa nekk di tawa. Est-ce que loolu mooy émergence bi ñu doon wax nii? Rajo bi daal, li may wax leer, bu fi kenn tuddee ci émergence laa wax, parce que lii du émergence. Beneen bi jeex ci banlieue bi nga de, gis nga jafe-jafe yi nit ñi di dund. Ndox maa ngi nii, plan Orsec ba dañoo waxoon dañ koy defar. Plan Orsec ba ba léegi nii ndox maa ngi nii, banlieue baa ngi fees dell ak ndox. Boo demee Malika, pënd ba fa nekk, da ngay taxawal sa oto nii dem aller retour, boo ñëwee doo ko fekk ndax pënd bu bari ak poussière bu dul jeex. Pikine yëpp noonu lañ mel. Àll bi boo ci demee nit ñaa ngi jeex tàkk ci suma wax fii ci rajo. Touba Mbacké yi nga gis nii ba léegi assainissement ba milliards yi ñu fa def nii, boo fa demee doo fa fekk dara. Mbacké boo fa demee pënd ba fa nekk ak poussière ba, mooy tali boobu ñu leen defoon, muy tali bu xonq Mbacké Touba, kenn amul foo jaar ndax poussière bu dul jeex. Jërë ngeen jëf.
Député Guy Marius Sagna numéro 2, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu xaarandi keneen. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo def?
Sant yàlla bu baax ak gërëm ko.
Yàlla na sant yàgg. Noo tudd ak fan ngay woote?
Alaaji Xaaye Gueye, dëkk Thiaroye-sur-Mer.
Alaaji Xaaye Gueye.
Waaw.
Yow la ñuy teewlu.
Maa ngi lay ziar, di ziar waa Sud FM yëpp.
Delloo ziar.
Di nuyu waa Daaru Gueye ak Njéen Làkk ak Sancub Siin ak Ngay Ngay ak Asan ak dëkk yi leen wër. Ma ne li ma indi tey mooy mbirum police bi xew ci semaine bi. Ñëpp xam ne daal président Macky Sall moom du recruter policier, du recruter gendarme, du recruter militaire. Loolu am na ñu ko yor, ñoo koy doxal. Mbir mi li ci amet ni nañ leen ñëpp leer ni du la muy sujjóot wala la muy raam, mais lim bàyyi postam dem fa mu ba dem, loolu la police génne communiqué ni loolu la def. Abandon de poste nag, ku ko def nekk ci armée wala nga nekk ci corps armée, corps yooyu, xam nga la la cay fekk. Ñoom nag woor nañ ko di ko diglu, bañ ko digloo dañu moom boo léegi lu ko def. Ah, ndox nag bu fekkee mar te faju ko, bu tuuroo man duma ko jooy. Li ci am nag, bu kenn jiiñ kenn ba président wala lenn, parce que police dafa am école, am ñu leen di jàngal, am ñu leen di former. Boo ci jógee nga waat ni lii laay def, boo ci demee mënatoo koo def nag, yaakaar naa bëritul njëriñ ci police. Loolu laa am lu ma doon wax. Beneen bi ci dese mooy président Macky Sall dafa dimbali ay italiens yu nekk, ay sénégalais yu nekk Italie, dëkk bi nag Pescara, am seen kër gu xaman ba war a koo nangu. Président jël xaalis ci alali Sénégal dem dimbali leen ko ba kër gi jotaat ca. Président jógewaat ci am étudiant boo xam daa feebar, ñu ko doon cet, ku ne di ci jugal 2 dërëm ak 3 dërëm ak 4, mu jël ko def ko ak prise en charge, def ko 120 millions ba ñu yóbbu ko di ko faji. Loolu nag ñun lañ ko doon doyee, mooy président buy dem it di dimbali nit ñi ak di leen jàppale. Pont yi ci réew mi mi ngi koy defar, auto pont yaa ngi koy liggéey, mi ngi liggéey dëkk bi, courant coupétul, yu manqué woon yu bari nekkatu fi. Moom ndax nekk fi di tabax ay monument, jël àll réew mépp di ko def 14 milliards di ko tabax ay monument yoo xam amul njëriñ réew mi. Moom daal day fekk këri diine yi, mu liggéey leen këri diine, tabaxal leen ay këri diine, di leen jàppale jumaa yi, di jàppale xalifa généraux yi, di dimbali nit ñu baax ñi. Mbay mi nga xam yàq war nañu dëggate ko, suule ko, mu nangu ko ci ambassadeur, joxaat ko mu jaañ faada mu koy suqali. Lii la président Macky Sall nekk ci réew mi, moo tax ñu ñaan ak moom. Mooy ki président bi askan wi fal 58%, mu war a diriger fii ak 5 ans, te loolu nag yàllaa ko ko jox, kenn mënulu ko ci lenn. Comme nag xari seetal noo def wala nga taal gaz toog ci. Wasalaam.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax a baax sëñ boobee doon wootee ca Thiaroye-sur-Mer. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, maa lay nuyu.
Maa ngi delloo nuyoo bi. Noo tudd ak fan ngay wootee, sëñ bi?
Am naa ci mbégte lool de. Man Adama Dieng laa tudd. Touba laa lay woowee. Waaw, maa ngi lay ziar baax, Di la waaw, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow.
Adama Dieng ca Touba. Amiin yaa rabbi, amiin, ñu bokk
ci jàmm. Doon it ab kajoor kajoor na. Soxna si.
Waaw, sëñ bi.
Man ma ne ci ñaari ponk rek laa bëggoon ñëw. Vraiment di féliciter nag kilifay diine ak kilifay aada yi ci ñaari ponk, ndax jàpp naa ni semaine bi déclaration Serigne Mbaye Sy Mansour bi, wax dëgg yàlla, jëm ci wàllu feebar bi, wax dëgg yàlla loolu day dalal suñu xel bu baax a baax. Di wane nii daal, wax dëgg yàlla, li sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan wax rek, ku am kilifa daal doo gàgganti ko ci mbedd. Sëñ Mbaye Sy Mansour nag, réew mi amel na ko njukkal, ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax fa mu nekkan démb, nekk fa bëkk démb ba nëga ni fa la nekk.
Kon jàpp naa ni dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla, kilifa gu mat kilifa la. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax, yàggal, ndax taxawaayam am na solo trop ci réew mi. Di jaajëfal it état bu Sénégal, rawatina président Macky Sall, ci ni mu xeexee mbas mi. Wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ ni boobu ba nga ni lépp loo xamante ni structure de sanitaire yi laaj na ko, mi ngi leen koy jàppale. Di sant bu baax nag corps médical bi te di leen masawu, di wax ni ñu ngi leen di Sénégal yëpp leen amee ci njukkal, ndax ñoom itam guddeeg bëccëg ñoo fanaan ci hôpital yi di saytu ñoo amee jàngoro ji. Kon Yàlla na leen Yàlla defal ndam. Di wax Sénégalais yi rek ñu gën a moytandiku. Fi may daanee rek, di féliciter nag rajo Sud FM bu baax, ndax dama daan dugg fii ci antenne libre bi daan réclamer courant Jokkali Mbaaka, di benn dëkk bu nekk fële ca département bu Kébémer, ci commune bu Ndande. Yàlla dogal na courant ba ñëw na nag. Kon ñi ngi sant rajo bi, di gërëm na autorité étatique yi, waaye di gërëm la maire de Ndande Adama Fall, ndax wax dëgg Yàlla taxaw na ci projet bi taxawaay bu rafet. Moom nag moog la maire de Niakhène Moustapha Sylla, ñoom rek laa gis ñu am à 98% d'électrification rurale ci seen commune. Kon ay royukaay lañ.
Moom bu mu jokkoom dagg na, jafe-jafe la. Kon Alassane Wade, fii la ñuy yemandi. Kon waxtu bee ñu xoj, ñuy jégalu bu baax a baax ci ñeneen ñi nga xamante ne bëggoon nañoo bokk ci waxtaan bi, te waxtu bi nag moo ñu daal di xoj. Ci nga xamante ne moom mooy Xabsa Eliman Wan, mu ngeek ay këyitam taxawee ne la di ma xaar, ma daal di jóg rek mu toog ngir jox leen xabaar yi ci kàllaamay tubaab. Ñu leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak rajo Sud FM di fi taataanee xabaar. Kii di Alassane Wade, cant ak ngërëm ñel na ko ci li nga xamante ne moom mooy xarala yi. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.
Odile Minkilaan.